Asalaamaaleykum mbokk, ñu dellu mos seytaane, sant suñu Borom, di julli Seydou Wujjool Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ziyaara kilifa diine yi, kilifa aada yi. Ibrahima, ñu dellu nag daal la ci tay taarif.
Réccu dina fekk jëf wees, kon niteel balaa moo gën a yées. Rafetalal lépp lu xas ba wees, ndax boo ñaawalee sa der képp nga nar a fees. Rafetalal ngir bañ a ràppal sa lu bees. Rafetalal li wees, ndax sa xol dafay gën a féex.
Nite féex. Nite mooy kan? Kan moo nite?
Nite mooy ki nite, ki xellu, ki nite maanaam.
Maanaam bu ko ne àdduna nit la. Waaye su yokkee ay mbir dafay.
Ay xam-xam yu sell di ko jariñ. Mooy nite ak nite.
Mooy ku nite.
Sama xol baax nga, taaru nga ba man taamu naa la, taawu naa la te àttan naa la, te bu ñu la doon teral man tàntal naa la.
Te bu dee ba néegani si sa xel a ngi ci xalam, xam nga ne man nopp naa la. Te dikkal nu wéy, te nga xam ne fii ci man sa àjjana la.
Àjjana.
Ah, waaye lii lu koy fay waay? Waaye li xale yi naan lii lu koy fay waay? Ah, Ibrahima, kii moom dafa mel ni bëgg nga ko de. Waa kii moom ku mu doon?
Kii nag, kii du kenn, ñëpp la rek.